Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 4 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru septembre ci atum 2023. 4 fan ci weeru gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nang nu sopplu ak ngëm Yàlla, Yàlla nanga ko taaral ci sunuy xol, Yàlla na nga nu bañloo ak kéefër ak kàccoor ak moy. Allahuma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Allahuma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gént gis ma ciy nelaw, gis na ma, saytaane mënuma niru nirulu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana laa yatamassalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h27, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 7. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Timis 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Gee 20h17, 8 waxtu yu tegal 10 simili ak 7. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h02, 7 waxtu yu tegal 2 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.